Bëggee ah, tey émission Kaay Wane Sa Bopp dafa particulier. Gis ngeen fu ñu nekk, donc ñu ngi top 10. Saa yi jëlal ma gars yi, jëlal ma gars yi. Donc ñu ngi fii top 10 tey pour def suñu émission Kaay Wane Sa Bopp. Ah bon, bu ngeen fàtte, ah, aujourd'hui c'est l'anniversaire de Guigui Sarr. Donc bu ñu nee Guigui Sarr mooy xale bi xew si jamono, on n'en disconvient pas. Nee naa ne woon naa leen ne donc révélation ni lay mel quoi, da ngay révéler jóg. Donc parce que la moo tax tey gis ngeen ne Guigui tey nekk na benn artiste boo xam ne vraiment mu ngi à hauteur quoi, mu ngi dem. Tey nag nekk jour anniversaire ma, ñun occasion la tey Kaay Wane Sa Bopp ñëw def ak moom fii. Donc gars yi ngi, donc Guigui mu ngi si kaw di préparé wu, artistes yi dinañ ñëw, y aura Fafadi qui sera là et tant d'autres. Ah, dégg naa sax gars yi, xool grand bi day ñëw, ah xam ngeen ko, Youssou Ndour, il sera là. Gars yi xool, jëlal ma PC ci gars yi, ñu dem seeti Guigui pour waxtaan ak moom en attendant que muy ñëw ci scène bi quoi. Kaay Wane Sa Bopp nga, gars yi ñu ngi fii top 10. Jaajëf waay gars yi war nga.
Kaay waay kaay wone sa bopp, kaay kaay waay, kaay wone sa bopp, kaay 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 waay, kaay wone sa bopp.
Kaay wane sa bopp wala gëmata sa bopp te dër bi ñaf la mbéj mu daal di Rëcc sa.
Gis nga ko. Elle est toujours même, ah, égal à lui-même. Donc comme ni ma koy faral di waxee, ah, Guigui c'est une révélation, c'est une révélation boo xam ne donc wax naa la musique sénégalaise c'est loo xam ne lay mujj, ah, qu'on le veut ou pas. Ah donc maa ngi ak moom tey jour anniversaire am ñu ngi fii ah top 10. Guigui, nuyu nañu.
Maa ngi leen fay bu baax.
Di bëggee rek fi nga génn moom mooy fan, dama bëgg xam nga bëgg nga décortiquer ma ci kaw ba ci suuf bopp bi.
Waa gis nga, comme anniversaire la ñu wax, da nga woy indi loo xamante ne c'est l'abondance. Moo tax tey ma maye jaune bi ak bleu bi, def benn blonde, maye bleu bi génn noonu tuuti tuuti ci daal yi, waaw.
Guigui, man dama dugg si tiir, ah, dama dugg sama yaram daw parce que xam nga moo tax, ah, donc dama ñëw gis saag bi fees, xam nga fan si nekk ci biir, xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi. Bon, lan mooy secret bi quoi?
Waaw, secret bi mooy comme ni ma ko waxee chaque jour rek, mooy bëgg nit ñi, yëg nit ñi, fu ñu la woo nga wuyu leen. Foog naa ne yow tamit boo xewlee ñëpp dina ñëw.
Grand, ñu lay nuyu.
Mais ñu lay siyaar boy.
Mais grand, namoon naa la.
Mais xewal comme d'hab, my boy, comme d'hab.
Grand, foo nekkoon?
Ci ah mais door waar rek, grand bi moom mosul bàyyi quoi.
Grand, ñu xam sa diggante ak Guigui quoi. Tey mu pare na journée bi, anniversaire am bu toll nii, fan si ñëw. Bon, ban sentiment nga am?
Mais satisfaction, parce que my boy, show bi Sénégal métti na. Ah, ku mel ni boy Guigui mu ñëw il y a même pas un an, mu réussir imposer wu dans le paysage médiatique sénégalais, c'est important. Ñun ñi comme man, alors Dakar laay liggéey, j'ai un magazine carrément consacré sur le showbiz et le people. Ñun comme genre artiste mel ni Guigui dañ leen di jàppale.
Comme ni ñu ko waxee, l'homme est le remède de l'homme. Donc la moindre des choses mooy nit bu la soxlaa nga présent, yow tamit boo leen soxlawee ñu mën a toog.
Tey nekk sa premier jour bi nga xam ne yaa ngi fêter sa anniversaire, nga ñëw defee ko top 10. Donc gis nga fu mu nekk ak nu mu sore ak guddi gi ñëpp wuyu si la. Donc aussi tamit yow nan nga nekk di waajalee guddi gi quoi?
Waa dëgg la, sama premier anniversaire public mën naa wax ne ma fêté ko en tant que artiste, ma ñëw fêté ko Top 10 ak sama frère Malick Jamal, moom mi ma permettre ma ñëw fêté ko fii si boitam bi, ma koy remercier au passage. Guddi gi nag ni ñu koy waajal bëri na, parce que guddi gi tey dafa nar a tàng. Tey moom man moom nee naa damay man tey moom damay toog seetaan ñu bégal ma, comme yàgg naa bégal nit ñi. Tey woo naa sama mbokk artistes yi, woo naa sama xarit, samay fans yi pour ñu bégal ma. Tey am na ay fans yi wax sax ne tey moom tey dinañu dégg seen single, seen premier single tey, loo xamante ne Guigui lañ ko jagleel.
Waa Guigui moom dafa nekk suñu xarit boo xamante ne yàgg na trop, depuis lycée Delafosse la. Donc depuis boobu ñu ga resté en contact, lépp lu muy def rek daf ñu koy yëgal.
Donc mënuñu taxaw ak Safari aussi tamit te duñu laaj si ñoom, parce que depuis que ça y a un peu de temps boo xam ne donc gisuñu Safari, dégguñu ko. Donc ci lan ngeen nekk?
Liggéey rek, ñu gis liggéey bi de di préparer ay affaires yu garaaw a garaaw sax.
Inatale inata.
Weya. Safari di wanata.
Inata.
Weya mama.
Inatale inata.
Merci beaucoup. Je suis avec Safari ba lépp ci biir Kaay Wane Sa Bopp ngay xewee. Gars yi, Kaay Wane Sa Bopp, ah, nee naa leen mooy bomb de. Gars yi, gëmoo leen ko. Ok, xam nga heure bi jot. Donc il faisait, gars yi, instant bi mooy wax ak Guigui, minuit moo jot, minuit pile. Si suuf dafa fees dell, maa ngi si kaw ak moom. Donc kon xam ngeen ne luy commencé minuit, anniversaire Guigui du yomb. Te maa ngi gis ay DS Major ci suuf, ay Fafadi. Donc maa ngi gis, dégg naa Youssou Ndour mu ngi ci buntu bi. Donc dinañ dem après ñu dem waxtaan ak moom. Mais DS, nan nga mën a def ba décrocher gros morceau yooyu noonu ci sa carrière yow?
Non, xam nga, c'est que musique dafa nekk loo xamante ne ñëpp a ko bokk, c'est universel. Gars yi bëgg ma franchement. Bi ma génnee, nee naa la dañ ma woo sax man ba dama tiit. Guigui man la diw, voilà, kontaan naa si li ngay def, li ngay def nice na, kontaan naa si bu baax. Xam nga, mu nekk loo xamante ne daf ma touché, moo tax tey bi ma xewlee bàyyi ma kenn, ñoom ñëpp ma woo leen ñu ñëw.
Waaw, ok, Wenx, yaa ngi ci biir Kaay Wane Sa Bopp quoi. Donc tey ñu gis nga ñëw seet sa sœur Guigui. Donc seen relation yooyu ñaar, est-ce que mën ngañ ci wax tuuti quoi?
Yeah, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi ne sur terre, sur mer, sur extraordinaire, di wax yaa ngi si biir Kaay Wane Sa Bopp. Bu leen ñëw di yelwaan ay lyrics ba pare di nëpp seen kopp. Maa la may loolu quoi. Waaw, Guigui sœur la si man quoi, parce que daf ma jàpp si tous les plans quoi. Lu mu xew la daf ma koy wax, lu muy bëgg a def daf ma koy wax. Déjà albumam bi waroon naa si job ay textes yoo xam ne waroon naa ko job ak moom, mais mu xatoon trop trop trop, moo tax mujj ñu eggale job boobu noonu. Di ko ñaanal réussite quoi. Di ko wax ne musique yombul quoi, parce que ñun ay 94 ba léegi ñu ngi def musique. Musique du lu yomb quoi, du musique gu cuune quoi, du ko jug rek def ko. Te gis naa ne moom am na si benn ambition boo xamante ne peut-être mi ngi siy bay waaram.
En tout cas man de, donc def ñaari single, ah, muy dem nii. Donc je ne sais pas, xaw ma bu album bi génnee fu ñu jëm ak moom quoi.
Macha Allah, macha Allah, yéen a si jàppale, ñëpp a si jàpp nag, Sénégal yëpp a si jàpp. Voilà, Sénégal yëpp si jàpp, parce que Guigui kese demul. Franchement, ni comme ni nga ko waxee, su ma génnee woon kenn faalewu ma, comme tey du ma am audace di def li may def. Sénégal yëpp si jàpp, Sénégal yëpp si jàpp. Muy remercier au passage toute la population sénégalaise. Donc di leen wax ne Guigui mi ngi nii, seen doom, seen rakk, seen lépp mi ngi nii. Gis na jàppale bi ngeen ko jàppale, di ne Sénégal ci kaw ci kanam ci lu baax. Solidarité dafa yàgg Sénégal, pays de la teranga. Donc nii rek la mën a doonee tey.
Xanaa nekk mu nekk kuy doog a ñëw ci musique, indi lu bees, nekk nag ma gis ko muy góorgóorlu. Donc bi muy def anniversaire bi, mu woo ma, invité ma, ne ma dama bëggoon nga ñëw, ça me fera plaisir. Donc looloo waral sama teewaay tey, ma ñëw pour nag encourager ko, parce que ndaw bu tolloo ci buntu àddina dina soxla ñu mel ni ñun ñu leen jiitu ci aar bi. Tey su ma fi gisee sama bopp, gis fi Mbaye Dieye, gis fi ñeneen ak ñeneen, donc loolu dina ko encourager mu gën a góorgóorlu te xam ni bon, moo ngi doog a door. Il faut que ñu encourager ko, jàppale ko, conseiller ko pour que mu mën a def carrière, parce que carrière du benn fan, du ñaari fan. Te gis naa ni mu ngi góorgóorlu, bëgg na ko, gëm na ko. Donc loolu la waral suma teewaay et puis ñëw souhaiter ko joyeux anniversaire.
Ok, ñu gis ne tamit nag Kaay Wane Sa Bopp desu ginnaaw, ñëw na ci anniversaire bi et tout ça. Donc ñu gis tamit am benn staff bu dëgër bu nekk ci ginnaaw Guigui. Donc travail bu yàgg la wala dafa nga dab wala qu'est-ce qui c'est, nu mu demee?
Waa staff bi, mën naa ne loo xamante ne lu ma dab la, parce que dama jékki-jékki rek, xam nga, gars yi ku nekk bëgg a jàppale Guigui. Voilà, mu nekk ay xale yu jeune yu dynamique, ñoo xamante ne dañoo nekk sama ginnaaw, nekk sama kanam, féete ma fépp nag, te xaaruñu ci man dara. Parce que Guigui, ku ko xool xam na ne carrière am instant gis na musique doxatul, carrière am xam na ne mënul génnee loo xamante ne mën na suur nit ba nit loo ko woo mu wuy la. Mais comme ñooñu bu ñu ko def passion la, ñu nekk nag ay xale ndaw. Je veux nommer muy Ablaye Diallo ak Pape Demba ak Cheikh sama manager ak agence La Solution ak yéen ñëpp, ah, ñëpp a siy jàpp. Carrière Guigui moom ñëpp a siy jàpp. Mën naa ne staff bi sax yow ci nga bokk, macha Allah.
Lan mooy seen secret, yéen ñi nga xam yéen nekk ci organisation bi?
Waaw, lépp ci déggoo la rek ak organiser rek. Organisation moom bu jaaree yoon rek ci staff bi la. Staff bi ñoo ñàkk ñaan rek, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp dañoo baax, xam nga, mën a gérer, xam nga. Te nit ki soo ko bëggee, bëggal ko jàmm, bëggal ko salaam, da nga koy defaral ay affaire am. Loolu rek moo tax te staff bi, suñu staff bi, macha Allah, dañoo jiboo, déggoo, nekk benn. Te staff bu jiboowee nekk benn rek dañuy dem ca kanam.
Tu vois, parce que musique amul frontière et dafa yaatu, géej la. Donc duñu gisee benn nit bu jóg, buy jóg pour jaar fi ñu jaar ñun di def li ñuy def muy musique, contentement lañ ci am. Ah, loolu moom waral ma ñëw vraiment assister anniversaire u Guigui et de mu def ma parrain, am yeneen parrain tamit. Donc li ma war moom mooy ma ñëw assister ko, ànd ak suma famille, suma frère, suma doom Fallou, ñëw def présence parce que dafa déplacé wu ñëw ba sama kër.
Ben, sama affinité ak presse bi, mën naa ne man si ñoom laa bokk, parce que comme j'ai fait la communication, man si ñoom laa bokk. Voilà, comme gis nañu man ni may doxalee, am na ñenn ñoo xamante ne sax on travaille ensemble si ay projets yoo xamante ne c'est du sax milieu artistique. Comme tey, comme ni ma ko waxee rek, ku la woo nga wuyu ko. Tey boo xewlee dañ lay wuyu si. Mu nekk ñu baax nag, samay papa ñoo fi nekk, samay mag, samay frère, samay lépp moo fi nekk. Bien vrai que on a tendance à dire que presse doo ko def trop confiance, doo ko doo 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 ci doo ci doo ci teg ne ñoom daal lu baax rek lañ lay mën a waxal, mais teewul presse il faut mu am ci dëkk pour dëkk mën a dem. Presse dafa baax ci artiste, mais presse bi daal mi ngi noonu daal, presse bi ñëpp a ngi fi, kontaan naa, voilà, ñëpp a ngi.
Ok, ah, au nom de presse, au nom de toute la presse, ah, au nom du Sénégal TV, tey ji DG bi ba ki ci gën a nekk ndaw, ñu ngay souhaiter bon joyeux anniversaire. Donc anniversaire déjà neex na ba pare, ah, donc neex na ba pare.
Tey bii rek laa leen may robe bleu.
Gars yi bëggoon ma iñaane nag quoi, Sénégal TV, bon, sama chance ah, taxaw ak Guigui nii quoi. Yaa ngi si biir émission Kaay Wane Sa Bopp. Tey ñu ñëw fekk Guigui fii Top 10 muy fête anniversaire am. Donc avant tout d'abord, ménager Guigui, est-ce que c'est facile?
Bon, je dis que bon, ça devient, c'est naturel quoi, en fait quoi. Bon, c'est facile, c'est pas facile parce que tamit jigéen la, donc am na bu doon góor la, am na yoo xam ne peut-être mën na gën a yomb quoi. Mais jigéen la, donc foofu côté boobu c'est pas facile. Mais c'est facile tamit, jigéen ju mën góor laa ko mën a waxee, parce que voilà, li taxoon ma accepté manager Guigui, je pense que moom moo ma inspiré quoi en fait. Guigui si boppam m'a inspiré. Donc mën naa ne moom mooy cinquième artiste boo xam ne moom moo ma convaincre.
Waaw, mais xoolal ko fa mu génn.
Waa, gis nga.
Bii mooy ban?
Waa, bi mooy Guigui rek.
Booy Guigui daal, non booy, man dootuma wax quoi, Guigui dootuma wax, jëlal jëlal.
Waa, gis nga, bi mooy Guigui rek. Waa, dama bëgg ñu wàcc def buffet bi. Après ñu dugg si biir.
Ok.
Waa.
Gan nañ dem, Kaay Wane Sa Bopp nga tey du yomb.
Tey dama am benn fierté, am mbégte, am bànneex tey taxaw fii, parce que ki tax ñu taxaw fi tey, su ngeen ko xoolee, xale la, mi ngi soog a dugg ci musique, mais tey li mu fi réunir, ku nekk ci ginnaaw ku ko gis war na laaj, war na poser wu question bi: lu tax Guigui am ñii ñëpp déplacé wul ko? C'est la première fois may teg sama tànk fii ci Top 10. Lu ko waral tey, dafa am benn way bu Youssou Ndour wayoon, mu ne su ndox rek doon tax a jóge jën, kon soo jógee rek doon tax a doon xarit, kon ndox du togg jën. Guigui mi taxaw tey, mën naa ne benn yoon la ñu mës a gisante, tey mooy deuxième fois, mais chaque jour ñuy wax téléphone, dañuy déggante ci lu nekk, parce que àdduna dafa doy waax. Dafa am benn confiance boo xam daf ko teg ci man te Yàlla rek a tax. Chaque jour sincérité la ñu seq, honnêteté, muy fraternité ak fidélité.
Lu ko métti dina ma woo, mu ne ma: "Tange, lii kat daf ma métti." Ma ne ko: "Defeel nii." Su ma amee lu ma métti, mu jël téléphone am woo ma, ne ma: "Lii du dara, muñal, àdduna nooy ñëw." Te pour man àdduna, yaakaar naa ne du xaalis, du alal, mais yëg-yëg la. Donc tey bésam su tollee nii, ñu war fi ñëw teew, je crois que fierté la ak mbégte boo xamante ni dañ ciy ànd ak moom.
Di leen remercier yéen mi presse bi ñëw couvrir événement bi. Voilà, man awma daal lu ma wax, franchement sama mag yi ak sama papa yi waxal nañ ma lépp. Di remercier artistes yi ñëw ak artistes yi di waaj a ñëw. Sama mag Fallou Dieng, sama papa, sama mag la, Leng Star sama xarit, tonton Mansour sama papa, Khadija Sy sama mag, Tange comme ni mu ko waxee, sama lépp la, sama xarit la, sama lépp la, sama confident la, sama lépp la. Voilà, ma koy remercier, di remercier ñëpp ñu fi toog, sama staff, sama ñëpp ñu fi ñëw daal, maa leen di remercier. Agence La Solution, voilà, waa TFM, Allo Dakar, Face Dakar, Dakar Actu, Allo Allo mag man kulim da ngay juum, Dakar Swag, Dakar Bouche, waa Sénégal TV, voilà, ñëpp a ngi fi, presse bi ñëpp a ngi fi. Voilà, ma leen di remercier, voilà.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire,